Sénégal numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom arène nationale. Saa bu fa wootee nga xam ni ndaanaan woote na arène nationale. Mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bi su le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ne nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, jël ne dama ci sargal ki nga xamante ne ni mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ne nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ne nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ne nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ne moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour bu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ne nii du préparé, day pare. Mbokk yi, ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole indi leen ci bisu le 9 décembre, muy bis boo xamante ne lamb dootu ko fàtte. Waaye li ci gën a neex, Mame Mbaye Niang, sa bis bii combat spécial bi jar na lu ne. Baye Ma Ndiaye numéro 2, mbokk yi, jéeri ngoone mi ci ndaat, moom la ñu jël boole kook bébé bis mi lébu bi, bébé bis mi jàmbaar bi. Mbokk yi, wulli bu bawal dina ci laale ak am lycée Unca, dina ci dajeek Lo Karim, caatu puyol bi dina ci bëre ak guy gi 2. Mbokk yi, fils de kat moo xarañ saar la, caatu jolof dina ci laale ak armée bu ndewraan. Mbokk yi, yëlli dina ci dajeek Kama Junior, ay dara moom ak ñang bawal ñoo ci laale. Mbokk yi, armée 2 dina ci dajeek ki nga xamante ne ni moom mooy Lac Rose. Cey Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production numéro 1, saa boo yegsee arène nationale xam ni waa ji yegsi na arène nationale. Yabu la de aka yàqamti nga fa yegsi, ndax saa yoo fa ñëwee defal lu fa kenn musul def. Mbokk yi, bisu la 9, invité d'honneur ba dina doon ki nga xam ne mooy le président des amateurs de lutte. Kookal la ñu ne du jànje ko mi bëgg làmb, jàppale làmb, te it képp ku jug ngir jàppale làmb mu jug jàppale la, kooko du jànje ko. Mbokk yi, ak kan ñu ne Ayda Ndiong, waalo waalo bi, Ayda Ndiong doomu Sénégal, Ayda Ndiong mi nga xamante ne nii mooy yaayu Sénégal. Mbokk yi, ñoom la ñu def invité d'honneur le 9 janvier ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, bis bi nga am rëy na de, làmb de ku ñu sargal xamal ne def nga lu rëy. Ay le 9 arène nationale, Ndiaye production yaa wóor.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, di leen siyaare lu bari, di leen ñaanal jàmm ju bëree baree bari. Mbokk yi, comme niñ ko daan defee rek, tey nag moom tey dañu am naqar ak tiis, ndax sunu confrère Bour Guéweul bu Dakar Actu, moom la way juróom wu jigéen génn àdduna tey. Ñun ñëpp fa lañ daje woon, ñu jóge fa jaar kër Fadam 2. Kon Bour Guéweul ñu ngi koy masaw bu baax a baax, fépp lu fu la sa way jur wu jigéen woowu féete woon rek, yàlla na la fa yàlla féete. Fadam 2 laa jàkkaar lool. Fadam, temps yi dafa xew de, sénégalais yi nee nañ ko maîtriser làmb ji la. Copain liiru, nuyu liiru, nuyu liiru balaa ngay nuyu kenn.
Waaw, bi ma sante yàlla julli Yonent bi rek, damay wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Buur géwél, loolu kenn yéenewu ko, waaye lu mënta ñàkk la. Dëkk bu Alaaji Abdu dem, Serigne Saliou dem, keneen ku fi des tamit da ngaa gore rek, waaye kër kenn dootu fi des. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal àdduna jëpp jàmm. Waaw, maa ngi ñuy nag sama papa, sama xarit Liiru Jaan, àdduna mu solo mbaa maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, sama papa la, sama père la, sama père la, waaw.
Tey moo ma indaale, mais nee na ma bis boo ma tooñee àdduna gépp dinañ xam ni man maa lay indaale. Da nga super nga doon nar a dugg wala tataama di taal sama oto yóbbaale.
Waaw, non, mën naa am lu ne ci àdduna, kooku mën naa am lu ne ci àdduna. Ndax bi muy défendre Géejawaay boobu kenn défendre ko. Te noonu muy def noonu, ñun ñëpp suñu kilifa la. Te nit ki bu la sa papa saaga doo fayu, bu la sa yaay saaga doo fayu, bu la sa papa dóoree doo fayu, bu la sa yaay dóoree doo fayu. Kon moom tamit lépp lu mu war a defal waruma cee fayu. Dama ciy jàng leçon rek, boo liggéey ma bañ koo defati.
Mais fan lan la fekk nii?
Waaw, ñu ngi ma fekk ci Baye Parfum. Wax dëgg yàlla, émission bi sax dafa ma bett. Ñu ngi ma fekk Baye Parfum Kër Massar, fii ci deux voies Kër Massar yi rek. Boo jógee Kër Massar ci station bi, deux voies sa droite rek, Baye Parfum nga fa. Bépp parfum de classe boo fi ñëwee rek di nga ko fi amee. Waaw, bar à parfum ñëpp a ngi fi, lépp a ngi fi, waaw.
Waaye Fadam, ñu ngi jëm ci combat bu am solo, combat boo xam ne combat espoir la. Suba le 8 janvier fële ci stadium Iba Mar Diop, ñaari xale diggante Pape Ndoye ak ki nga xamante ne moom mooy Takke. Dañu bëggoon nga ñëwul nu ci combat boobu, nga décortiquer nu combat bi.
Waaw, li ma ci waxoon rek laa ciy waxaat. Diggante Pape Ndoye Taxe dafa nekk combat boo xam ne nii lambi espoir la. Te Taxe li ko war ci làmb jooju mooy ñëw freiner Pape Ndoye, ndax mooy yoon ci làmb, ndax mbër bu mësaan a dugg ci ñaari yoon ci écurie ba ñetti yoon dañ koy jéem a freiner. Te na Taxe xam ne bu freiné wul Pape Ndoye day bëreeg Tidiane Faye, waaw.
Bu freiné wul Pape Ndoye, bu freiné Pape Ndoye, Pape Ndoye day bëri Tidiane Faye.
Day bëreeg Tidiane Faye. Bu ko freiné wul Pape Ndoye, Tidiane dina taxaw.
Te loolu waru ko seetaan moom ndax.
Boobaa Pape Ndoye di dugg ñetti yoon.
Ñeenti yoon, ñeenti yoon lamsaar te du yoon, waru koo may loolu. Taqe nag gis naa ko mu nekk jeune espoir bu am doole bu ñemee, mais gis naa ko muy bëri combat yoo xam ne day xaw a di diib tuuti, te lamb suba ji nekkul lamb ji war a diib ci moom. Bu fekkee dégg na ma ci guddi gi, na bàyyi xel lii ma koy wax. Bu arbitre bi sifflé, Taqe, bu fekkee yaa ngi may dégg, maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm. Bu fekkee arbitre bi sifflé na sa diggante ak Pape Ndoye, bul lewaatoo, daggal lewaatoo bi, seere garde bi ba mu wàcc ba tolloog moom, nga dox ci kawam, mu bëre xeex wala mu génn làmb ji. Boo ko defee noonu di nga ko seere te di nga jàpp ngeen moom, di nga rocc sa droite, di nga ko mën a toucher. Waaye boo bàyyee Pape Ndoye mu nekk ci làmb ji, du arrangement boo xam ne ni tey jii ci Taqe la. Non, non, warta bàyyi Pape Ndoye mu bëre suba, waru koo bàyyi mu xalaat, waru koo bàyyi mu demee xelam. Waaw. Li may sant Taqe rek mooy bu arbitre bi sifflé, na seere Pape Ndoye, wàcc garde ba tolloog moom, dox ci kawam. Bu Pape Ndoye bëriwut, na génn làmb ji.
Mais Pape Ndoye, avantage am ci combat bi?
Avantage bu Pape Ndoye mooy combat rapproché. Na mu bëri woon ak Abou Niass rek lay indiwaat. Waaw, na mu bëri woon ak Abou Niass lay bëriwaat. Warta bëri sax lu ma tolloog sax 3 secondes. Waaw, arbitre bu ne pii, warta àgg une minute, war na ko mën a dox ci kawam, seere ko, ndax warta bàyyi Taqe muy xalaat ci làmb ja, te Taqe tamit warta bàyyi Pape Ndoye muy xalaat ci làmb ja, ndax ñoom ñaar ku ci déglu sa morom mën ngaa ñàkk làmb ji, waaw.
Mais Takké bëriwaale revanche ay, est-ce que arrangé na ko ci combat bi?
Bis bu xalaatee dara ci lu Abou Niasse bëre woon, bu ko indaa esaat, mën na ko daan. Waaw, bis bu xalaatee dara laa ci lu Abou Niasse bëre woon, na jël lu Abou Niasse bëre woon ak la keneen bëre woon, mu jël ko dem yóbbu ko ci poubelle ba, mu teg ko fa, indi boppam suba, indi engagement wu boppam, indi lu mu mëne, indi sañ-sañ, indi ñeme, indi préparé, indi décider ci biir géew bi. Bu arbitre ne prip, amul lewaatoog Pape Ndoye. Arbitre sifflé, arbitre sifflé, génn ci seen diggante ñoom ñaar, mu seere ko, dox ci kawam, diree ko, fekk si ko fa. Na fexe nu mu rayantee ba loxoom dugg ci ngembu Pape Ndoye. Bu mu xeex te jàppul de, sant ma ko loolu de, bu mu bëri te jàppul ngemb. Pape Ndoye dafa am vivacité bu gaaw, day escalier mbër. Kon tey ji Taqe lu mu gaaw gaaw gaaw, loxoom war na ko def cabax ci kaw ngemb Pape Ndoye, rokki droitam, touché Pape Ndoye ci kaw, doo ko bëre. Ndax bu leen fàtte ne Pape Ndoye loxo bi muy bëree lay xeexee, benn loxo lay xeexee, moom la ci lay bëree, beneen loxo action rek lay def. Kon mbër mu mel noonu, kon mbër mu gaaw lay doon. Kon ñoom ñaar dañu am li ñuy njëkkalante ci kaw, mais bëri bi ci biir la jëm. Taqe nag, pour mu freiner Pape Ndoye, day fexe jàpp ngembu Pape Ndoye ci seere boobu mu koy seere. Bu ko gëddee, Pape Ndoye daw di ñëw, da koy tëru ca suuf, bal ko, dugal loxoom ci ngembam, dur ko ay uppercut yu dal. Bu Pape Ndoye bàyyee, mu doog ko taf ko wala mu xar jëppit ko wala mu def leneen. Waaye bu bàyyee Pape Ndoye bëreeg moom ci placement de bras, Pape Ndoye mën na ko daan ba ñibbi te du ko yëg. Na moytu loolu bu baax a baax a baax, waaw.
Lan ngay wax axlu làmb? Balaa nga wax ak axlu làmb, combat Balla Gaye ak Bombardier wax nañ ci ba pare, mais ci arbitre bi Sitor ak ni mu arbitré combat bi, sénégalais yu bëri d'accord ñu.
Avant Sitor sax damay dal ci waa CNG. Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier dañoo dagg seen xaalis bu bari te du yoon ci wàllu làmb. Balla Gaye li ñu dagg ci moom contre Bombardier du yoon, du yoon. Bu fekkee CNG dañoo osé wu ne joxe nañ jël bi Bombardier, kon avertissement yi nga xam ne moo topp ci avant site bi compté wut. Erreur arbitre la, mais du erreur mbër yi. Avant jël bi di am, ñaata avertissement lañ joxe ci ginnaawam? Ku ci nekk jël na ci trois avertissement, te trois avertissement yi ci lañ dagg Balla Gaye de lépp 6 millions dagg ci boobu.
Trois avertissement 15 % la Balla Mbaye Balla foog nga leeral.
Waaw.
Trois avertissement yi 15 % la.
Waaw.
Loolu la règlement bi wax. Trois avertissement yu nekk 15 % lañ lay dagg.
Waaw, léegi 15 % yi ñu ko dagg, ci ginnaaw avertissement bi lañ ko dagg. Kon bu fekkee joxe nañ jël bi, kon jël ba mooy compter léegi. Awar jël ba du erreur Balla Gaye de, du erreur Bombardier, erreur waa CNG la, ndax ñoo fa teg si toor. Kon ñooy seen xaalis, bu ñu osé ba jox Bombardier victoire am, nañu osé génne seen xaalis boole ko victoire ba jox delloo leen ko. Looluy gën a yoon.
Am na aussi ay retard.
Waaw.
Am na tamit ay accompagnant.
Waaw.
33 accompagnants yu ëpp ci li
33 accompagnant la Balla Gaye.
Bu nekk 30 000 la.
Bu nekk 30 000, sa accompagnant bu ne 30 000 francs lañ lay dagg.
Yooyu yëpp ci la bokk.
Waaw.
Ba pare ak heure bi.
Ak heure bi, waaw.
Heure bi.
Minutes de retard.
59 minutes de retard.
Xam nga tey Xam nga tey ji loolu nga wax noonu yëpp, boo ko génnee 50, bu nekkoon 30 % sax àggul 1 million.
Presque une heure de temps.
Dama ne nañu na CNG day jot tey jii ñuy génn di wax ak sénégalais yi. Man li ma jaaxal, Mbër yi am na ku leen di dagg. Promoteurs yi am na ku ñuy wax ak ñoom. Waa axlu làmb, journaliste yi, chaque jour ngeen dégg CNG wala mbër yi ñu ngi leen di sanctionné. Waaye tey ji damaa jaaxal arbitre bi nga xam ne tey jii mooy yàq làmb. Kan moo koy sanctionné? Da ngaa mës a gis arbitre CNG bu sanctionné arbitre? Mës nga ko gis? Sanctionné mës CNG mës naa sanctionné njabootam? Non, nañ waxtaan ci wàllu làmb. CNG bi ñu ngi yàq làmb ji. Tey ji ak lépp lu métti métti, làmb ju mag ji bu amee ba jàll, ñu dagg ci xaalis bu toll nii ci wàllu làmb, war nañoo mën a woo ak lu làmb ne ah, lii de nii lañ ko defee, nii nii lañ ko defee, nii nii lañ ko defee. Article CNG nag, ñun saa yu ñu xëyee bu làmb amee problème rek la ñuy xam ne CNG amoon na article sàngam. Amul benn article boo xam ne nii waa làmb maîtriser nañ ko. Mais nag li may gën a wax mbër yi rek chaque jour, sama wax ji rek day dikkaat: dem leen ngeen uti ay avocat. Contrat wu millions yu bari yi ngeen di bëree, dem leen ngeen signé ko ay avant ay avocat ak huissier de justice. Dina tax bu ëllëgee avocat boobu nga signé, bu ëllëgee sa xaalis bu nekkee fenn, moom dina mën a poursuivre pour mën a toppatoo sa xaalis fan la ko dugaloon ci nangam ak nangam ak nangam. Waaye tey jii boo bàyyi sa ménagère kese mu topp sa contrat wu làmb dem signé ko, am na yoo xam ne bu ci àggee, bu ko CNG àggee ak moom, da koy gagné. Mais boo jëlee sa contrat yëpp nga dem signé ko sa avocat ak sa lépp, boo ëllëgee balaa nit a lekk sa xaalis dina ko jaar dafa set wicc. Loolu la am lu may wax ak lu làmb, ndax mbër yi ñu ngi leen di bëgg a rey, ñu ngi leen di bëgg a rey. Balla Gaye de dagg nañ ko, nangu naa ko. Bombardier dagg nañ ko, nangu naa ko. Waaye or ndam li fu mu amee, erreur arbitre la, mais du erreur Balla Gaye 2, mais du erreur Bombardier. Nañ leen jox seen xaalis, du yoon.
Kon daal erreur bi erreur arbitre la, du erreur ñaari mbër. Yow loolu nga jàpp.
Xoolal, déggoo li ma lay wax, déggoo li ma lay wax. Du erreur arbitre, du erreur CNG, du erreur Balla Gaye 2, du erreur Bombardier. Yooyu yëpp waxuñ ko. Li ñuy wax mooy Bombardier jox nañ ko victoire am. Xaalisu Balla Gaye 2 bi ñu dagg ci ban yan pour cent lañ ko daggee moo dul yoon. Lan moo tax ñu dagg xaalisam 6 millions yu teg? Ci yenn critère lañ ko daggee? Du yoon. Nañ nañu ci lii lañ ko daggee. Bu dee joxe nañ victoire bi, Balla Gaye 2 avertissement yi mu jël or ba ñu mën a yëkkati loxo Bombardier, yooyu noonu bokkatut. Erreur arbitre la, mais du erreur Balla Gaye 2, du erreur Bombardier. Nañ jël xaalisam ñu delloo ko ko.
Ba ci cinquième avertissement bi Balla Gaye 2 waroon a jël, loolu tamit erreur arbitre la, mais du erreur mbër.
Gis nga, dinaa la wax leen nga dégg ko. Il faut Gris Bordeaux jugaat. Ni mu war a jugee rek mooy mbër yi jot nañu xam seen gëdd ci wàllu làmb. Gis nga lii ma lay wax nii, bu yóbba nga bàyyi ko xel bu baax. Muy CNG, Bira Sène, arbitre, promoteur, journaliste, ñoom ñëpp mbëri leen fi bàyyi. Ndax bu mbër bëriwut seen dara du dox. Jot nañu respecté mbër yi, mais mbër yi cër yi ñu leen war a jox ci wàllu làmb joxuñ leen ko. Balla Gaye 2 mënta indi arène nationale feesal ko ba mu feesal dell ak lépp lu ci mënti am. Xaalisam nañ ko dagg ci ay conditions yoo xam ne moo normal, mais seen xaalis conditions yi ñu ko daggee 6 millions yu teg ak dëkk bi fu mu toll, non, loolu lu ñaaw la. Te mu CNG mënuñ laa génneel na la diw wax na ne lii ak lii ak condition bi ak condition bi lañ daggee xaalis jàmbur. Nañ ko génn wax ko. Am na loo xam ne daal fekk nit ñi juguñ ci kaas ci rek duñ ko nangoo def daal. Kañ la làmb di baax? Nit ñi dañuy bëgg di xam fan lañ jëm ci làmb, fan lañ jëm ci wàllu làmb, loolu dañ koy bëgg di xam.
Te loolu bokk na ci luy indi violence ci làmb.
Déggoo.
Keroog loolu mënoon naa indi lu ne ci làmb ji.
Xoolal Sitor, ku ñëpp tufli mu tooy. Li njëkkee wut ci diggante ak Bombardier ak Balla Gaye numéro 2. Sitor yàgg naa yàq làmb ba am na ay champion yu dégg daale yu nekk ci làmb, nee nañ ko dootoo ñu arbitreel ci làmb, dégg nañ ko fi ba tàyyi. Kon tey ji ak lépp lu mu métti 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 métti, CNG da ko war a teg ay daan moom. CNG da ko war a teg ay daan. Dañ ne la munoo arbitrer yàq combat bu mag bu toll nii. CNG mën a arriéraat jël victoire jox ko Bombardier. Kon ñuy dagg xaalisu Balla Gaye 2 yi jox ñu koy dagg ci ay avertissement du yoon. Waruñoo dagg ay xaalisam ci avertissement.
Daal yow d'accord ci loolu.
Non, du yoon. Nañ ko delloo xaalisam. Nañ ko delloo xaalisam.
Kon bu ma la déggee bu baax, même bu sanction di am sax, arbitre bi lañ war a sanction.
Xoolal, bu sanction di am, Sitor lañ war a aj. Balla Gaye 2 dafa bëri ci Covid, bëri ci Covid, bëri ci lépp, ñu aj combat bi, ajati ko, ajati ko. Bombardier bëri ci Covid, ñu aj combat bi, ajati ko, ajati ko.
Ak lépp lu mu métti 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 métti, lañ daj ci combat bi rek dafa doy sëkk. Nañ leen jox lu ñu moom.
Mais Yékini mi ñuy tudd ci combat boobu nag.
Mën naa am lamba ma jeexagul rek. Xam nga yaa li wér.
Loolu.
Dañ ko ci tudd nii.
Dañ ko ci tudd, waaw.
Waaw, non, mais nag man xam nga tey jii dafa am loo xam ne nii mën naa cee wax ci làmb. Am na loo xam ne man moo mag ci làmb. Man daal li ma xam ci Yaxya Jóob Yékini mooy il est meilleur.
Il est le meilleur.
Il est le meilleur. Li ma ci xam ci moom, na gars yi jéem a def li mu def ci làmb. Te yaakaar naa ne man Yékini làmbam jeex na. Yékini làmbam dafa jeex. Garmi la, ba mu waree bëre bëre na, ba mu waree ñëw ci làmb ñëw na ci làmb, ba mu daan ànd ak ay mbokkam daan ànd ak mbokk ci làmb. Mais ak lépp lu métti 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 moo sañoon nañ wax leneen ba mu des ay waxu yàq Yékini, ay waxu yàq Balla Gaye, ay waxu yàq leneen. Nañu xool li yokk làmb ñu wax ko. Nañu xool li nga xam ne mooy defar làmb ñu ne mooy actualité làmb. Balla Gaye numéro 2 na préparé wu ci pour prochain combat am. Bombardier, Eumeu Sène a ngi koy xaar. Keneen ak keneen ak keneen. Mais ay affaire de diw moo yàq làmb, diw moo def lii, diw moo def lii, man àgguma foofu.
Mën nga ma ñëwal ci combat boobu, Eumeu Sène ak Bombardier?
Non, loolu day yaatu.
Bombardier loolu day yaatu de.
Loolu.
Kii ci tënk Ndiaye Tine Baye Mandione.
Ndiaye Tine Baye Mandione.
Non, ñaari xale yi dañoo ragal ñu gaañante de. Waaw, dañuy gaañante de.
Ñu bàyyi la nga tàggu.
Waaw, li may def rek mooy di tàggu Sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm. Démb nag dama fay wax benn wax ci sama page YouTube laa ko waxee. Ndax dama ne dafa am loo xam ne dama ko gis biir Pikine. Ma ne leen damay bañ bés ñëw ci làmb Ama Baldé bëreeg Boy Niang. Déglu leen bu baax li ma leen wax. Ñëpp di ci coow. Fadam waroo koo wax, waroo koo wax, waroo koo wax, ndax fa nga ko waxee baaxul, ndax Pikine ak Pikine mbër yi dañoo war a nekk ci jàmm, ku nekk di wax. Yéen waa Pikine, déglu leen bu baax li ma leen di wax. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Dëkkuwaay bi gën a mag ci làmb, Pikine ci la bokk. Pikine moo ëpp ay tonnerre ci làmb guddi yi ñu toll, ñi nga xam ne ëllëg ñoo war a téye làmb bi ëllëg, Pikine la. Champion yu gën a confirmé ci wàllu làmb guddi yi, Pikine lañ dëkk. Ama Baldé Pikine la dëkk, Boy Niang Pikine la dëkk, doy na woy ci làmb. Ngir Yàlla ak yeneen bi, yéen ñi nga xam ne yéen a encadré xale yi, su Fadam demee ba mën a wax loolu, du Ama Baldé, du Boy Niang, waaye dimbale leen Pape Sarr ci liggéey bi muy liggéey, ngeen jàppale xale yi. Encadrement bi encadré Boy Niang, encadrement yi encadré Ama Baldé, encadrement bi encadré Sokh, encadrement bi encadré Eumeu Sène, fexe leen ngeen toog seen biir dimbale Pape Sarr. Am na loo xam ne Pape Sarr miy dox 100% Pikine sax day dem ba day mal placé pour taxaw fenn. Dimbale leen ko. Lii ngeen di def nii taxul làmb Pikine dem ci kanam. Imagineel tey jii Ama Baldé ak Boy Niang ak Sokh ak keneen bu ñu tàggalikoo, ñu dem ba kenn nekk roi des arènes, bu fa xaalisu làmb duggee rek mën naa yàq lu bari. Waaye waa Pikine, kenn mënta dem ci làmb bàyyi Pikine, kenn mënta dem ci làmb bàyyi askanu Pikine. Champion yi gën a yaakaar ci wàllu làmb, Pikine lañ dëkk. Ama Baldé ci kër Modou Lo wala mu ngi waaj a woy, Balla Gaye 2 wala mu ngi waaj a woy, Yékini, Eumeu Sène, ñoom ñëpp seen wàll ngi waaj a woy. Espoir yi gën a yaakaar ci làmb, Ama Baldé la ak Boy Niang. Kon ñooñu nañu fexe ñoom ñëpp ñu déggoo ci seen biir, kenn bañ leen a jaxase. Ñu dimbale Pape Sarr mi nga xam ne ni tey jii bu Pikine di bëre da nga koy yërëm. Foofu rek la Fadam di waxee. Maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu ak ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ci at mu bees mi. Di leen wax at mi lépp luñ ci bëgg rek Yàlla leen ko Yàlla defal ci daraja Seydina Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñu ngi leen di bëgg. Dégg ngeen ko, Fadam 2 la. Macha Allah, ku xam li muy wax la, ku maîtriser li muy wax la, te li mu wax, macha Allah, am na solo trop. Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci gox goxaat yi, dimbali leen xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox yi. Mais Lamine, maa ngi nuyu bu baax nag sama rakk Fatou Mbacke Mboup ca Bruxelles. Non, sama rakk la. Elle m'aime bien, mais moi aussi je l'aime. Suma rakk la, Fatou Mbacke Mboup depuis Bruxelles, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Jaajëf, béggee naa leen.
Mbokki Sénégal, le numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom moom arène nationale. Saa bu fa wootee nga xam ni ndaanaan woote na arène nationale. Mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bi su le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ne nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, jël ne dama ci sargal ki nga xamante ne ni mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ni nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ni nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ni nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ni moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour mu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ni nii du préparé, day pare. Mbokk yi, ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole indi leen ci bisu le 9 décembre, muy bis boo xamante ne lamb dootu ko fàtte. Waaye li ci gën a neex, Mame Mbaye Niang, sa bis bi combat spécial bi jar na lu ne. Baye Ma Ndiaye numéro 2, mbokk yi, jéeri ngoone mi ci ndaat, moom la ñu jël boole kook bébé bis mi lébu bi, bébé bis mi jàmbaar bi. Mbokk yi, wulli bu bawal dina ci laale ak am lycée Unca, dina ci dajeek Lo Karim, caatu puyol bi dina ci bëre ak guy gi 2. Mbokk yi, fils de kat moo xarañ Sarr la, caatu jolof dina ci laale ak armée bu ndewraan. Mbokk yi, yëlli dina ci dajeek Kama Junior, ay dara moom ak ñang bawal ñoo ci laale. Mbokk yi, armée 2 dina ci dajeek ki nga xamante ne ni moom mooy Lagros cey Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production numéro 1. Saa boo yegsee arène nationale, xam ni waa ji yegsi na arène nationale, yabu la de aka yàqamti nga fa yegsi, ndax saa yoo fa ñëwee defal lu fa kenn musul def. Mbokk yi, bisu la 9, invité d'honneur ba dina doon ki nga xam ne mooy le président des amateurs de lutte. Kookal la ñu ne du jànje ko mi bëgg làmb, jàppale làmb, te it képp ku jug ngir jàppale làmb mu jug jàppale la. Kooko du jànje ko. Mbokk yi, ak kan ñu ne Ayda Ndiong, waalo waalo bi, Ayda Ndiong doomu Sénégal, Ayda Ndiong mi nga xamante ne nii mooy yaayu Sénégal. Mbokk yi, ñoom la ñu def invité d'honneur le 9 janvier ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, bis bi nga am rëy na de, làmb de ku ñu sargal xamal ne def nga lu rëy. Ay le 9, arène nationale, Ndiaye production, yaa wóor.